Léegi nag ngëneel googu moom am na ñu koy tuddee neex. Maanaam histoire bi dafa neex, dafa passionnant. Am ñu ne non, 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 mooy contenu histoire bi la, li mu ëmb ci enseignement. Am ñu ne richesse histoire bi la, richesse bi li ci yonent bi mën a jàngate dafa bare, li ci nit di jàngate ci àddina, parce que bare na njàngatu àddina mu ci nekk ci dundin, ci diggante nit ak ay mbokkam, ci def lu bon démb, def sa mbokk lu bon, ëllëg mu mujj féete la kaw, nga mujj toroxal ay nangam nangam. Njàngat mu bare mi ngi ci. Muñ gi bàyyi muñoon sa rakkam gi nangam nangam, falu gi mu nekk buur, na mu doxalee, na mu tëralee, et cetera. Njàngat mu yaatu mi ngi ci ci wàllu social, mais njàngat mu mag mi ngi ci également ci wàllu spiritualité, ci wàllu diggante nit ak boroomam. C'est parce que là aspect social bi la quoi, mooy say wax say frère ngeen dëkkandoo nii, ngeen defandi nii, ñu bañ la, xeex la, pourquoi ngeen xeex ko noonu ko, après ngeen def ko lu ñaaw, ñii jël ko dem jaay ko fële, mu tumuranke, mu jigéen ndekete fa ngay tumuranke, ndekete buur nga fa nar a doon. Ndekete yow Yàlla dalaa bëgg a def buur, moo tax mu yóbbu la. Kon ndekete yow bi ñu la jàppee takk la def la jaam di jaay, nga defee ne da ngay sànku, ndeke da ngay falu.
Gis nga, gis nga de. Te dem ci tuddam bi ci mooy du donn moom doomu njaaloo. Non seulement du doon, waaye warta jiite, du jiite. Kon du tekki dara. Léegi nag mu bëgg xam ndax doomu njaaloo ji, parce que moom deful dara, ay waajuram ñoo def bàkkaar indi ko fi. Lan moo waral moom ñu punir ko ci noonu, moom doom ji? Loolu bëgg naa koo xam. Beneen bi mooy àjjana. Bu ñu fa demee ñun ëllëg, bu ñu demee àjjana, ndax ni ñuy dundee fii, soxna yi ñu am fii di dund, noonu mooy continuer wala déet? Kenn ku nekk soxna si nga amoon ngay takkaat, ndax dañ fiy continuer takkante am ay njaboot, wala yeneen soxna la ñuy remplacer? Parce que dañuy wax ni foofu ku dem Yàlla am na jigéen ñu dàq ay urul ayn yu fa nekk. Loolu tam xaw na tëj sama bopp.
Dëgg la.
Dama lay bàyyi nga tontu ci ñaar yi, ma indi beneen.
Ak juddu judduwaat, waa baax na.
Ak juddu judduwaat, ak juddu judduwaat. Da bëgg tontu ma ñaar yi ba noppi.
Waaw.
Ma indi bële. Ma tëjee ko, ñu doog dugg ci yonent Yàlla Yusuf, incha Allah.
Incha Allah. Xaaj Njaga, jaajëf. Bi ci jëkk muy doomu njaaloo. Doomu njaaloo du doon sharia, loolu la indi. Jullit yëpp ci àddina loolu lañ xam, loolu lañ nangu ala kulli xaal. Loolu c'est compréhensif parce que ndono du rek problème mu lu rationnel. Alal dafa am àq, te àq dafa dellu ci wàllu ruux ak wàllu deret. Xam nga ñun nit ñi bu ñuy àtte ci forme la ñuy àtte, mais Yàlla ci fond lay àtte.
Ci fond.
Waaw, mi mbir yi dafa am ruux, loo gis dafa am ruux. Est-ce que di nga wax ji? Sëy daa am ruux.
Moom sëy.
Sëy ci boppam dafa am ruuxu boppam. Relation bi ñu am ak yow dafa am ruux. Jënd ak jaay dafa am ruux. Maanaam am na benn baatin bu ci nekk, am na benn force mystique bu ci nekk, benn force mystique bu ci nekk. Moo tax ndono nekkul rek question de kii mooy sa baay, bu deewee yow mii doomam yaa ko war a doon. Moo tax da ngay gis ci ndono, parce que Yàlla fi mu buy àtte fa mu dem bokkut ak yow nit fi nga yem. Moo tax logique gu nit ak logique gu nit Yàlla du bokk. Nit dafay àtte selon nit. Kii daal sama baay la, ñun ñëpp moo ñu jur, ñun ñëpp dañoo war a séddoo alal ji mu jeex. Sama yaay, samay sœur ak samay frère, ñun ñëpp dañoo war a séddoo alal ji ñu tolloole, kenn ku nekk am 2000, xaalis bi jeex. Est-ce que dégg nga? Loolu mooy normalement mooy logique gu nit. Mais Yàlla dafa dikk ni non, non, góor day am ñi deux parts, jigéen day am benn part, yaay day am nangam, maam day am nangam, bàjjan day am nangam, di yaay. Est-ce que maanaam ku nekk ci ay conditions yu complexe la nga cay jël. Loolu nekkul parce que yow ci logique gu nit lii nga tollool, mais àqu dëgg-dëgg àqi loola kooka ci kooka loolu la tollool.
D'accord.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Ok.
Dëgg-dëgg àqi kooka ca loola, loolu la tollool. Léegi nag ki nga xam ne dafa juddu te judduwul ci sëy, kon li mu juddu ruuxu sëy amul ca diggante boobu. Ruuxu sëy Nekkul ci diggante juddu googu.
amu ca.
Moo tax kooku du am droit ci alal jooju, parce que nekkul forme bi ci kaw, mais ci fond bi la.
D'accord.
Est-ce que dégg nga ma, s'il te plaît?
Ok.
Bu baax a baax li ma bëgg a wax.
Ok.
Ruux gi la. Boo ko defee rek da ngay jël loo xam ni moomoo ko. Mën naa topp doomu njaaloo jooju ci boppam, lor ko moom la mu doon te moomu ko.
D'accord.
Mën na doon ci moom musiba bu koy alak.
Yàlla di ko fagg.
Yàlla di ko faggul, fanqal. Ni ko doo donn, mais mën nañ laa may. Parce que may amul condition boobu. Est-ce que dégg nga? May amul ruux googu, xaqiqa bi bu nekk bi nekk ci sëy nekkul ci may. Moo tax way jur wi mën naa seet la ko soob Mu ni kii kat sama doom ji juddu awma ko ci sëy. Kon sama alal maa ko moom. Yëkkati la ko soob ca ba muy wér dara jotu ko nag. Ca ba muy wér dara jotu ko. Mu yëkkati la ko soob may ko. Waaye du dem ba tëdd ci lalu dee di maye.
Di maye.
Bu boobaa
parce que moom moomatu la muy maye, moom moomatu ko.
Moomatu ko. Te boobu àndutut ak bu boobu dañuy jàpp ne àndutut ak bu baax a baax ak sagom. Wala yëg na ni am na ku mu amal xeen, yëg na ni man mi sama àddina jeex na rek, mën nañu naa jël sama alal yëpp may ko kenn.
D'accord.
Ki ko neex ci doom yi, maanaam tey jii mën naa dem ba tëdd war a dee, ma gis ne sama doom jëlee dama am moom problème, neexuma. Diw nag moom laa gën a bëgg sama doom yi, moom laa ma sa bëgg. Ma yëg ne tey jii léegi ma dee te dañuy doon alal ji ñu séddoo ko, ma jël alal ji yëpp may ko kee.
D'accord.
Te loolu amatuma ci droit ndax xàq la bu mu moom. Même su dee sama noon, sama doom boobu daf may donn. Gis nga, même bu dee sa noon, sa doom boobu daf lay donn normal, waaye sa doom bi nga xam ne juróo ko sëy te muy sa xarit ngeen bëggante, amul droit donn la. Parce que baatin bi, ruux bi, lien boobu, liaison boobu amul ak moom. Waaye quant à le reste, loolu xalaatu nit la. Seen du ku fu dem ca tuddam, ku dem ca tuddam da ngay am bàkkaar, loolu waxi picc la.
Waxi picc la de.
Déedéet, yooyu amul fenn.
Am nañu sax, am ñu ba àgg sax ni moom doom jooju du dem àjjana, mais laaraaf lay dem.
Xam nga, wax dëgg Yàlla, nit ku nite, nit ku nite boo àttee loolu, war nga ni kon Yàlla, nga baal ma ci wax ji, Yàlla dafa injuste.
Ah, loolu lay nuru, waaw.
Mais loolu Parce que moom deful dara, deful benn faute.
moom deful dara.
Tooñul kenn, saagawul kenn, dafa juddu gëm Yàlla, di jàng alxuraan, di julli ca jàkka ja, di jaamu Yàlla ba dee, Yàlla ne ko yow demal safara, parce que yow bi ngay juddu sa papa sa yaay sëyuñu woon, kon yow demal safara. Loolu nit ku sa ànd ak sa sago, sa xel war nga koo nangu. Nit ku ne yow nit nga xam lan mooy justice ak njub, ak Yàlla ni mu respecté àq, Yàlla ni mu respecté àq, ak Yàlla ni mu nekkee ku dul tooñ mukk. Moom créé na boppam. Est-ce que moom njoomu Yàlla bi moo créé boppam?
Ndax déedéet.
Xuma sax juddu gi, waaye est-ce que moom dafa créé boppam? Yàllaa ko créé.
Waaw, dëgg dëgg.
Bu neexoon Yàlla, ñaar ñooñu ba ñu sëy du doom du ci am.
Doom du ci am, dëgg la.
Mais pourtant Yàlla dafa def doom am ci, kon Yàllaa créé doom jooju ci biiru baay bi. Mu juddoo fa, moom yëgu ci dara, xamul lu mu xew, dafa juddu ba pare rek dañu koy sama baay, ñu ne ko kii mooy sa baay, kii mooy sa yaay, moom loolu la ci xam. Yàlla ne ko yow moom ak de toute façon ak loo mën a def moom yow sa bopp, yow da ngay dem safara parce que yow juddoo ci. Loolu waxi picc la, waxi dof la. Loolu amul sëriñ bi, c'est pas vrai.
Ah, amul.
Déedéet. Doomu njaaloog doomu chinois ci yam, bu la dàqee jaamu Yàlla raw la ëllëg yomal xiyam. Amul sax xaar ma Yàlla. Na nga nekk doomu wàll yi, moom mu nekk doomu njaaloo, bu la dàqee jaamu Yàlla gën laa ragal Yàlla, dàq ëpp la yiw, raw la ëllëg yomal xiyam.
Dëgg la.
Doo duñ fa rawantee loolu. Foofu ëllëg foofu sa jëf la Yàlla wax, seen jëf, ñëwul fi ngeen juddoo. Te du Yàlla ko wax. Ñëwul yomal xiyam ne ni seen jëf rek ngeen fay fekk moo leen di fay. Waxul seen juddu ngir Yàlla.
Waaw waaw waaw.
Waxul seen juddu.
Waaw, Yàlla jëf la.
Waxul xeet wi ngeen bokk. Waxul race bi nga bokk. Daf ni seen jëf, ki gën ci yéen. Ñu ne ko Yàlla kan la? Ndax mooy ki juddu ci baayam di ilimaan? Mu ne déedéet, mooy ki gën a ragal Yàlla.
Waaw waaw.
Néewul pël bi, néewul naar bi, néewul doomu jullit bi, néewul doomu sëriñ bi, néewul doomu wàlliyu, néewul doomu président bi. Daf ni ki gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën ci yéen. Doomu njaalo bu la gën a ragal Yàlla gën la.
Waaw waaw.
Kon donc loolu waxi dof la yoo xam ni dañ ko war a ruus a wax ci société boo xam ne ay nit a ngi dox yoo xam ni xëy na ci condition yooyu lañ ñëwee gane àddina te baax lool, nite lool, yiw lool, kenn gënu leen, ñooñu ñoo gën ñëpp ci àddina. Ku ñu gën rek, ku leen gën da nga leen dàq jaamu Yàlla, donc gën leen ragal Yàlla, gën leen jikko. Waaye boo sàgganee ba ñu gën la jikko, dàq laa jaamu Yàlla, gën ñoo la gën 100 000 yoon. Kon donc loolu ay waxi caaxaan la. Sa deuxième question bi nga ni?
Ndax bu ñu demaatee àjjana, bu ñu demee àjjana, ndax soxna yi nga amoon fii, nooy def ak ñoom? Te boo demee foofu Yàlla may la nga gis fi yeneen soxna yu gën a rafet, nga takk leen, ndax ñi nga doon sëyal fii ñoom ngay sëyal ba pare? Am na lu ma fàtte ci laaj bi tamit du des, mooy ki nga xam tamit dafa am soxna, génn àdduna bàyyi ko fi. Kooku amaat beneen borom kër.
Waaw.
Kooku génn àdduna wala mu tàggoog moom, mu amaat beneen borom kër. Bu ñu dajee àjjana moom, est-ce que du compliqué? Kenn ku nekk ni sama soxna la, est-ce que du compliqué?
Déedéet, du compliqué ci Yàlla, du compliqué sax ci ñoom. Xam nga day bu ñu demee aljana dañoo dem ci beneen monde, beneen univers, beneen réalité, yeneen droit, yeneen loi, yeneen envie, yeneen bëgg-bëgg yu bees, yeneen mbir yu ñuy démystifier, yu ñu weddi, yu ñu bëggoon fii ci àdduna yoo xam ne bëggatuñ ko, yu réyoon fii suñu at bët yoo xam ne réyatu fa, yu ñaawoon fii yoo xam ne ñaawatu fa, yu tekki woon fii dara yoo xam ne tekkiwu fa dara. Est-ce que dégg nga yi ma wax yëpp?
Ah kay.
Boo demee aljana da nga fay fekk yooyu yëpp. Am na yoo xam ne yu amul importance la, amul importance foofu. Boo demee ci Te soxlaatoo ko, soxlaatoo ko.
Tekkitu fa dara.
Xam nga xeen du amati foofu, mer, jalousie doo fa am, iñaan. Bon, bu ñu nekkee aljana benn pepp iñaan du nekk sa xol.
Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin.
Min xillin.
Waaw.
Noonoo gi nekkoon seen diggante.
Avant ñuy dugg dañ koy raxas.
Ok, donc kon réyante Amatu fa rëy, haine, jalousie, kañaan, fiiraange, bëgge, nay, jikko yu négatif yooyu yëpp nga xam ne moo ñuy sonal day évaporer, dootul exister.
D'accord.
Imaginez donc nit bu meloon d'abord nu muy dundee. Loolu mooy première chose. Le bu ñu demee foofu njaga, dañoo delluwaat ñun ñëpp ci origine ba, mooy dañoo dellusiwaat, kenn magatul kenn, ñun ñëpp a dekkeendoo benn bëccëg, màggandoo, kenn magatul kenn.
Waaw kay.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw kay, léegi kon nag.
Waaw.
Papa ak yaay.
Moo tax may ñëw.
Ah, parce que tamit bëggoon na, parce que dama bëggoon xaar nga daaneel ma laaj na kon. Papa yi ñu am fii ak yaay yi, ndax day exister foofa, kenn ku ne sa papa ak sa yaay day existe wala?
Doo ko Boo ko gisee te nekkul da nga koy jàppee comme sa baay nii, sa am sentiment wu sama papa, sama papa la, déedéet, comme sa xarit, sa morom.
Ah bon?
Waaye sa baay sa morom la, magu la. Seen ruux yi, seen arwaax yi ñoo juddoondoo.
Du neex a dégg nag.
Waaw, mais dina neex a dégg tuuti. Seen ruux yi am kenn magul kenn.
Yëpp a maase.
Ruux yëpp a juddoondoo ci benn bëccëg, ci waxin bu dee bëccëg, ci benn bëccëg pëf, ñëpp juddoondoo tel taxaw, daal ni alastu bi rabbukum. Ñun ñëpp foofu kenn magul kenn. Ñu ne ah balaa kay, mu ne léegi kon wannante leen, ñu wannante. Léegi nag bu ñu ñëw ci àddina, ñu ñëw graduellement.
Ñuy wërante.
Ñuy wër, ñuy ñëw graduellement. Maanaam ñuy jur après ñuy jur, moo tax ñu magante, waaye magante wu ñu dëgg-dëgg, kenn magul kenn. Bu ñu delloo yow ma xiyaam, dañoo dekkandoo ñun ñëpp benn bëccëg, kon kenn magul kenn.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga ma?
Dëgg la, waaw.
Ñun ñëpp benn bëccëg ñoo dekkeendoo, Génneendoo ci suuf si, jóg taxaw.
Ñooy jugandoo. benn Waxtu.
Waaw, nekkul nit ñi dañoo tekki, ñu toog 20 ans yéen ngeen soog a dekki, seen bàyyi dekki 20 ans après yéen ngeen soog a dekki.
Ñooy
Ñu ne yéen seen bàyyi, ñun ñoo leen mag, ñun dekki nañ 20 ans, yéen ngeen non, ñoo dekkeendoo benn bëccëg, ñun ñëpp jóg taxaw. Beneen monde lañ nekk, monde bi effacé ko, ay baay ak yaay jàll na, amatul. Àjjana doo am doom, amul baay ak yaay, kenn du bàyyi kenn, kenn du yaay kenn. Sa baay boo ko gisee dootoo am sentiment baay, moom dootoo am sentiment. Xam nga di nga gis ci gént ku gént sa yaay nekk sa rakk ci gént gi, mu nekk sa rakk wala sa doom.
Dëgg la.
Lu tax loolu di am?
Loolu yow laa koy laaj.
Parce que mën naa doon sa yaay, mën na nekk ni yaay yaayam ci baatin, ci ruux. Ba ngeen di nekk ruux, yaay yaayam.
Yaa ko jur ci
Yaa ko jur ci ruux, waaye ci zaahir moo la jur. Moo tax nga gént wala nga gént ñu ne diw du sa baay. Xam nga dafay am. Sa baay bi la jur, ñu ne diw mii du sa baay, diw mooy sa baay. Loolu dafay am ci gént.
Luy waral loolu?
Parce que diw mooy sa baay ci baatin, mooy sa baay ci ruux kooku, mais kii mooy sa baay ci geño.
D'accord, kii moo la jur ci ruux, kii jur la ci
Ci geño. Moo tax mën nañu ne diw, nga gis génn ñu ne diw du sa baay. Bu ko def dafay jaaxal, da nga naan man kon man mbaa dama sama baay dafa juruma, mbaa damaa déedéet. Sa baay boobu mooy sa baay ci ni nga bi nga xam yow, génétiquement mooy sa baay, mais du sa baay ci ruux. Moo tax ci gént, parce que gént boobu da ngeen instant boobu ngay gént, yéen a ngi dem ci beneen univers.
Yaa ngi ci beneen alam.
Yaa ngi ci beneen alam, beneen dimension, beneen monde parallèle boo xam ne naa rien à réalité yi foofu ak réalité fii bokkul. Moo tax kooku du sa baay. Moo tax bu ñu nekkee aljana nag, noonu lañ fay nekkee, amatul baay, amatul frère, amatul sœur. Dañuy gisante ala kulli xaal. Koo bëgg gis da nga koy gis. Di nga xam ne diw mi moo nekkoon sa baay ca àdduna, mais tey bi ngeen tasee da ngeen nekk ay xarit, ay copains yu xamante, ay mbokk, ngeen saafonte. Jabar yi ngeen amoon, ki nga njëkk a sëyal, ki nga njëkk a sëyal, bu fekkee ni yéen ñaar ñëpp texe ngeen, mooy doonaat sa borom kër.
Ki nga jëkk a sëyal.
Ki nga njëkk a sëyal, sa première sëy boobu mooy vrai sëy bi, sa première sëy.
Waaw, mais su fekkee ni nag moom ndaw si.
Waaw.
Bu fekkee ni moom ndaw si.
Waaw.
Parce que léeg-léeg gis ku sëy sëyaat.
Waaw.
Mais sëyaat bay dàq sëy bu njëkk bi.
Waaw, du ci dara. Sëy bu njëkk bi mën naa nekk sëy bu aal, bu am aal, sëy bu tàng. Moo tax sëy nañ ci def attention njaga. Buñ ko takkaloo ay sëriñ.
Buñ ko takkuloo?
Ay sëriñ, ay nitu Yàlla, ay nitu Yàlla.
Ah bon?
Bu leen takkaloo sëy.
Lu tax loolu?
Chet, xanaa xamoo ne sëy bu nitu Yàlla pire takk, li ci ëpp sëy ba day am aal, parce que aal la koy takkee.
Dëgg la.
Est-ce que di nga li ma wax ngir Yàlla?
Dëgg la, ah kay.
Na ngeen jàngat li may wax, na ngeen ko seetlu. Sëy boo xam ñoo la sëy bi pourtant sëriñ diw moo ko takk.
Wallaay.
Pourtant sëñ bi, sëriñ diw moo ko maye.
Affaire bi tàng jër.
Sëy boobu toujours day diis wala mu am aal, day mujj boo def nak day mujj tas, parce que aal bi ñu ko takkale, sëy kenn du ko takkee aal, sëy ñu koy takkee caaxaan. Waxin la nag, caaxaan bi. Waaw, moo tax da gis ñu daji sëy, kii ñëw sama yeeli maam, sa yeeli nijaay yow. Déedéet, jox leen, déedéet, du ngeen dem. Rek ay kaf, ay ree.
Sama bëyu baay.
sama Nangam nangam, voilà, sama bëyu baay, mu nooyal ko.
Waaw, bëyu baay.
Ni ngeen ko takkee noonu la sëy bi dunde. Bu ngeen ko takkee ci aal, sëy bi am aal. Bu ngeen ko takkee ci woyof, sëy bi woyof.
Macha Allah.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax nañu wattu di takkuloo sëy sunuy sëriñ.
Waaw.
Moo loo boo ko defee rek, boo deful ndànk moom àll.
Léegi nag aljanna bu ñu fa demee, moo tax sëy bi nga njëkk am ak sa borom kër mën na nekk sëy bu am aal bu tàng, mais bu ngeen demee aljanna, cofeel dëgg moo fay nekk seen diggante, mbëggeel pire bu profond, parce que aal bi ngeen amoon ci àddina dafa am lu ko waral. Dafa am lu ko waral, dafa am loo xam ne lu positif la. Day mel ni ñaari énergie yu am doole yoo xam ne mënuñoo ànd.
Kon dootul rax dara.
Dootul rax.
Mbëggeel gu raxul dara lay doon.
Moom lay doon, bu raxul dara lay doon. Bu ko defee moo tax bu ñu demee aljanna rek, ñoom ñaar mën nañu bokkaat dund. Ñi nga doon xam ñëpp mën nga leen di gis, di leen xam. Mën nga seeti léeg-léeg kenn, eh tey da xaaral ma seeti Xaaj Njaga, ñëw seet si la fenn, toog jël sama raf-raf naaw ñëw wàcc, ñu teral ma, ñu toog waxtaan, kafre, fàttaliku àddina, fàttaliku àddina. Yaa ngi fàttali ba ñuy nekk ci àddina, ba ñuy def nangam.
Ba ñuy alkaw.
Ba ñuy nekk, ba ñuy def alkaw ni yaa ngi gis diw, ndeysaan, ana waa, ana diw. Léeg-léeg nga laaj ku doy waar, ñun la mu nga bërëb sàngam fa ca des. Bu ko defee léeg-léeg nga ne waa man dama ko bëgg gis, ñu wala benn écran foofu moom duñu la fa yóbbu, dañ la wan écran.
Mais dañu benn genre télévision.
Ba benn genre télévision lay doon, ñu wala écran nga gis ko, nga ne aw coupel coupel, ndax moom melokaan ba rek doo ko bëgg.
Waaw, Yàlla bu mu nekk Mor Kanji, waaye mooy ba daañu di def nii wëndeelu.
Moo tax ala kulli xaal aljanna noonu lañ fay dundee foofu. Yii nii logique yi nga jàpp, logique yi nga gis nii quoi, ak envie yi ak désir yi day évaporer. Xam nga keroog maa lay wax ni la aljanna doo seetaan ay match de football, amul championnat. Xam nga léegi booy yi bu ñu demee àjjana dañu am problème. Booy yi nga xam ne dañuy supporter Barça, Real ak Waaw, ñu li waaye fii nag amul championnat, dañuy feebar.
Maa la ko wax, dañu am problème, maa la ko wax.
La ma waxoon sama yaay ni ko bis bu ma duggee àjjana moom fekk mu fa sow pire ak raisin, damay génn dem ca naaj wa toog fas sama kanam. Mu ne ba xam ku la fay fekk. Man waaye xam naa ne booy bu ñu demee aljanna Waaw, gis ñu Barça ak Real.
gis ñu Barça ak Real. Yàlla bu ñu xaru.
Dañuy am problème.
Yàlla bu ñu jéem a xaru.
Envie Barça ak Real lañ dul gisati, parce que lañ fay fekk lu dàq loolu milliard de fois, waxuma deux fois, milliard de fois. Ñu fekk ca nag ay milliards façon yu bokkul. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Ndeysaan.
Lu gën a neex loolu, lu gën a passionnant loolu, milliard de fois nga fekk ko fa ay milliards de façon yu bokkul.
Waaw, kon dootoo namu dara.
Moo tax bu ñu la waxee wax yooyu sax ay caaxaan lay doon.
Doo namu dara. Bala may ñëw si troisième laaj bi nag.
Waaw.
Dinaa potoxluwaale sax ci biir laaj boobu, parce que bëgguma génn arwaax yi. Professeur, ruux yi, maanaam góor ak jigéen.
Waaw.
Ci arwaax yi la wala ci jëmm ji la? Fan la diggante góor ak jigéen, fan la amee?
Fan la amee séparation?
Waaw.
Ci nafs bi la.
Am nekku ci arwaax bi.
De du ci ruux bi. Nafs bi c'est dafa am différence, moo am góor jigéen, mais ruux bi benn la.
Mënoo xamee ruu bi jigéen la, ruu bi góor la.
Non, de nafs bu góor ak bu jigéen moom, mais ruux benn dafa unique. Ruux du góor du jigéen, ruux du góor du jigéen. Ruux leer la gu daggee ci Yàlla, gu jógee ci leeru yonent bi. Booba mâle femelle existé wul.
D'accord.
Góor ak jigéen amul. Góor ak jigéen kañ la am? Góor ak jigéen am yàggul di. Góor ak jigéen da ngaa dégg ñu naan malaaka bu góor ak malaaka bu jigéen.
Ah dé, dégguma ko.
Voilà, mi ngi noonu. Malaaka amul góor, malaaka du góor du jigéen.
Kenn xamul mu doon.
Déedéet, xamul loolu, amul yooyu, amu ci benn. Du góor du jigéen, du ci benn.
Du yëg bànneex moom.
Xamul loolu sax ba koy yëg. Xam nga koo xam ba pare te doo ko yëg, mais kii daf ko xamul, mënul comprendre plaisir boobu, mënu ko comprendre.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
Ok.
Plaisir boo xam ne yow mënoo comprendre, waaye kii lii nu mën a neexee ci moom, loolu maanaam noonu lay mel.
D'accord, dégg naa li nga wax.
Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa.
Léegi jigéen bi ko Yàlla di njëkk a créé, fi Yàlla njëkk a créé jigéen, mâle et femelle, boobu suuf si amagul ay mbindeef yuy dund, suuf si pare na.
Mais dara new.
Mais dara nekk fu luy dund. Yàlla créé ay bactéries yuy dund ci biir géej gi, maanaam ay microbes kese. Loolu la ñu doon wax les unicellulaires. Yooyu amuñu woon bu ñu daan jur. Kon léegi da nga naan nu ñuy juree, parce que góor jigéen amul jigéen. Lu ñoo boobu ñoom ñi ngi doon def ce qu'on appelle la reproduction asexuée. La reproduction asexuée mooy luy jur te duñu sëy. Benn division cellulaire lay doon, maanaam cellule atome bi, molécule bi, bactérique bi dafay diviser wu en deux, séparé wu, teqali ko nekk ñaar, comme xobu garab ni ngay gisee nii. Xam nga xobu garab da ngay gis buy génn day def nii, bisa mu toj mel lu xar, séparé wu nekk ñaar, beneen génnaat, séparé wu nekk ñaar, beneen génnaat, ainsi de suite. Donc ay division cellulaire la, mais dafay identique, maanaam ñaar dañuy bokk. Benn benn bi lay doon ba tey. Loolu moo amoon, ay division cellulaire rek moo doon am. Mu xëy benn bis Yàlla ni non non, xaar léegi ma créé góor ak jigéen. Ñëwul naturellement. Yàlla xëy na léegi fu na la ñuy créé góor ak jigéen? Mu jël benn cellule, créé ci benn division bu cellulaire bu tudd la méiose. La méiose benn division cellulaire la buy diviser benn cellule en deux jeux de chromosomes, muy XY, ce qu'on appelle les mitoses, c'est la mitose. Léegi nag loolu moo créé De gros ovules bi créé de petits spermatozoïdes. Léegi am nga sperme ak ovule nga créé, léegi commencé léegi la reproduction sexuée. Donc à partir de là la donc Yàlla commencé bind jigéen ak góor. Donc jigéen ak góor, c'est biologique, mais ci nafs am na, mais ci ruux amul.
Barakallah, kon am na solo, macha Allah taala. Léegi ñu ñëw nag ci dernier laaj bi, muy troisième laaj bi, mooy ndax tey ruu bu jógee ci àdduna tey, comme Njaga Sàmm jógee àdduna dem barzaq, ndax ruuwam googu mën na ñëwaat ci àdduna, jaaraat ci beneen way jur, yeneen ñaari way jur ñu juraat ko, mu xam ni moom ñëwoon na fi dem ñëwaat, wala mu ñëwaat jaar ci ay mala, maanaam ci fas wala ci muus wala ci xaj wala ci mbaam wala yu mel noonu, wala mu nekk doj wala mu nekk garab? Est-ce que loolu mën na nekk?
Waaw, loolu domaine bu complexe la, bu ub bopp ñu bare la, te léeg-léeg boo ci tontoo rek mën nga offenser kenn. Je détiens pas le monopole de la vérité. Nekkul ni man Hadj Madiama lu ma wax rek par force loolu mooy li nekk. Kaamilu alxuraan la. Mas naa gis génn góor gu ko wax len waa ji moom bu waxee mu mel ni alxuraan juy wax la. Ma ne ko du alxuraan, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Nit ñi baax rek te bëgg xam-xam.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaye maag ñëpp a yem. Waaye gis nga dellu si boobu mën na bañ a nekkee niñ ko foogee, mën na bañ a nekkee niñ ko foogee. Mooy waa ji Modou Ndiaye la woon bu yàgg, après Modou Ndiaye dee, mu judduwaat dëkk France tudd Pierre le Romain. Non, c'est-à-dire li tax mu mel ni nit dafa fekk ay monde yu bare bare, mooy li ñuy dund lépp dund nañ ko ca monde invisible avant ñuy ñëw ci àddina, mais dañ ko dund ci forme ruux, mooy loo xam ne amul jëmm, amul mécanisme, amul matière. Lu compliqué lay doon pour nit comprendre ko. Existence boo xam ne amul matière. Existence boo xam ni ruux kese la, ay lumière kese la. Li nga war a dund ci àddina bi nag, dund nañ ko foofu, jëfe nañ ko, waxee nañ ko ba pare. Wax naa la fi keroog ni la loolu moom moo tax nit di gént lu amagul gis ko.
D'accord.
Xam nga loolu na nga teewlu bu baax li may wax. Mooy yow da ngaa gént ñu toog fii di waxtaan ba si yàgg rek, sëñ Maxtaan Njaay dugg si, ñëw teg xaalis fii ci kaw taabal ji. Nga da ngaa gént loolu.
Ci gént gi, waaw.
Di ko gént, sol xaftaan bu weex, ñëw génnee benn liyaasu xaalis teg ko fii. Yàlla na demee noonu sax. Faf bu ko defee ma rocc rek dugal sama poos.
Ah, Ah, Maxtaan déedéet, bu kon dina indi coow, parce que bu tegoon fii xaalis moom.
Ah déet, moom kay moom ku gën a jege, ku gën a gaaw lay doon rek.
Loxo dina ci demoon, xam naa ne.
Léegi yow boo gisee ci gént mu ñëw sol xaf dugg si, yor benn xaftaan bu weex, ñëw teg liyaasu xaalis dem. Nga toog 3 fan ñu ñëw fii toog maa ngi def alkawnur, nga jekki-jekki rek mu dugg si noonu sol xaftaan bi, ñëw teg liyaasu xaalis Teg teg.
teg teg.
Nga ni nga giñ ni nii laa ko génte démb, nii mu amee nii, nii laa ko génte, nii nga dugg si sol xaftaan bi. Léegi li may laaj mooy image boobu nga gis ci gént gi, image bii mu def nii amagul.
Waaw.
Yow nan nga ko gisee? Yow bi nga gis, yow foo ko jëlee? Est-ce que dégg nga wax bi ngir Yàlla laaj?
Dégg naa la bu baax. Léegi fan laa ko jëlee?
Waaw kay, image bii nga gis mu def ko, dugg si ñëw sol xaftaan bi teg xaalis, amagul. Yow bi nga koy gis amagul. Kon yow bi nga gis fu mu nekkoon?
Fu mu nekkoon?
Foo ko jëlee?
Moom laa lay laaj ni.
Yow inventé woo ko, amoo xalaat.
Te gis naa ko man.
Sa xel tënk ko. Te yow gis nga image bi teg teg, mu sol xaftaan bu weex dugg si ñëw teg xaalis dem yoon. Nga toog 3 fan, loolu ñëw réellement nga gis ko. Yow image bii mi ngi soog a am, mooy mu dugg si mi ngi soog a am. Yow te yow nga gis ko avant. Yow kon bi nga gis am na fu mu nekk ba pare. Ça veut dire que yow bi nga koy gis nii am na fu mu am ba pare, mooy image bi. Am na fu mu am ba pare.
Ah, dëgg la.
Foofu mooy monde xayb bi nga xam ne fa lañ nekkoon. Moo tax li ñuy dund lépp dund nañ ko fa. Moo tax nit ki mën na nag.
Kon dañ koy jiwaat rek.
Dañ koy jéewaat. Nit ki nag ci foofu nag mën na dund ay étapes yu bare ci monde xaybu boobu. Mën ngaa dund étape yu bare, mën ngaa dund jamono yonent bi ci monde xaybu bi, ñëw dund beneen jamono, jamonoy Cheikh Tidiane Chérif, ñëw dund jamonoy Seydi Hadji Malick. Bu ko defee mën nga ni bi may dem, waaye nag du nekk rab.
Ah, du nekk rab.
Jamais de la vie du nekk rab, nit toujours lay doon. Léegi nag bu fekkee ni nit ki loolu amul, dafa juddu tudd Modou Ndiaye, dee, ñu toog ay at mu juddaat tudd Ablaye Gaye, dee, ñu toogaat ay at mu judduwaat tudd Mor Seck. Léegi bu yomal xiyaamee kan mooy dekki?
Ah, parce que man looloo ma jaaxal, moo tax may laaj.
Waaw, léegi bu yomal xiyaamee ñett ñooñu kan mooy, est-ce que dañuy dekki ñett? Kon moom kenn ki léegi dañuy dekkil ñett: dekkil Ablaye Ndiaye, dekkil Mor Seck, dekkil Moussa Gaye. Wala ban lay dan mooy dekki? Bi nekkoon yéefar mooy dekki wala bi nekkoon jullit? Ci ban la ko Yàlla di àtte? Ci ñett yooyu ban la ko ciy àtte? Day compliqué, sëriñ bi de.
Waaw, dina compliqué parce que man loolu ëpp sama bopp, moo tax ma laaj.
Voilà, loolu mel man du demee noonu, du demee noonu exactement. Ma wax nag fa lillahi alhamdu, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, du ma alxuraan.
Dëgg la, macha Allah.
Ala kulli.
Kon am na solo, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, ñu ngi jaajëfal baax suñu mbokk internet yi, ñu ngi réagir bu baax a baax. Ngañ Gay nee na macha Allah professeur, kontaan naa ci yow, maa ngi lay seetaan depuis Nairobi.
Nairobi.
Waaw.
Nairobi.
Nairobi, ah. Non, moom Nairobi.
Waaw, Nairobi la bëgg.
Nairobi, ah, kon na la wax parce que Nairobi bi moom macha Allahu taala. Makhtar Samb itam mi ngi seetaan, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ziar. Baye Galas Mamadou Lamine Sall itam mi ngi bàyyi xel, nee na Youssou wax na ko de, li ma weesu day dellu si. Nee na Youssouf. Waaw, yu ban Youssou lay wax? Ah, Youssou Ndour lay wax, mu daa mel ni de.
Ah waaw, Youssou Ndour lay wax.
Ne di ma wees day dellu si. Defe naa way na lu mel noonu.
Waaw, moom laay fàttali mooy terme yi.
Waaw.
Ni ma dundee.
Waaw.
Li ma weesu day dellu si mel ni seetu.
Mel ni seetu.
Non, c'est-à-dire foofu li mu ci bëgg a wax jubluwu ci.
Li ngay wax ni yow.
Voilà, jubluwu ci li ma dundoon dafa passé, maanaam damaa ñëwaat. Dafa bëgg ni maanaam souvenir bi, souvenir li mu dund, ni mu dundee li mu passé, souvenir bi day dellu si Ni mu koy gis.
mooy ñëwaat. Kay li mu dund, li mu weesu dund ko.
Waaw kay.
Souvenir bi mooy ñëwaat.
Souvenir bi mooy tax moo tax day dellu si mel ni seetu. Maanaam Day reflété wu quoi.
Mel ni seetu. Ah d'accord, mi ngi noonu, macha Allah. Ñu nuyu leen ñoom ñëpp ñu nekk ci YouTube bi, maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax te di leen bégg. Dinaa ci ñëw léegi incha Allah mu gën a yaatu. Léegi dama bëgg nañu daal di tàbbi nag ci ki nga xam ni Yàlla wax na ko ci Alxuraan ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay jox ki nga xam ni moo gën a ahsanal qasas.
Waaw.
Maa ngi la koy jox mu yonent Yàlla Yusuf, mook mbokkam yeeg histoire bi ni mu demee. Ñu war a dugg nag ci biir histoire, mu nekk histoire bu xaw a bu gudd lool.
Wallaay wallaay.
Te daw yaram.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Daw yaram loolu, macha Allah taala, mu yonent Yàlla Yusuf.
Mel ni Sànq rek xaw nañ cee polémique, waxtaan nañ ci waxtaan bu neex ñoog.
Daanaka waaw, Babacar Kassé.
Ñoog Babacar Kassé.
Waaw, daanaka ñun def nañ alkawnu.
Waaw, Babacar, maa ngi naan ko yow kay dama la woon invité ci alkawnu bi tey rek.
Waaw, parce que Nee na surtout Yusuf saaram la.
ñu toog maag yow. Saaram la, nee na. Ma ne ko yow da ngaa war ñu koy saa ñu toog polémique ci maag yow.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu werante, bu ko defee mu xumbute neex. Waaw, nahnu naqussu alayka ahsanal xasas.
Ahsanal xasas.
Xam nga pourquoi moom laa wax sànq ni lu tax Yàlla nii moom mooy li dàq wala le meilleur ci li ma la mas a nettali. Yonent bi, li ma la mas a nettali lépp ci siira, bii mooy bi ci gën.
Moo ci te ahsan la indi.
Waaw, bi gën.
Waaw.
Léegi nag ngëneel googu moom am na ñu koy tuddee neex. Maanaam histoire bi dafa neex, dafa passionnant. Am ñu ne non non non, mooy contenu histoire bi la, li mu ëmb ci enseignement. Am ñu ne richesse histoire bi la, richesse bi li ci yonent bi mën a jàngate dafa bare, li ci nit di jàngate ci àddina, parce que bare na njàngatu àddina mu ci nekk ci dundin, ci diggante nit ak ay mbokkam, ci def lu bon démb, def sa mbokk lu bon, ëllëg mu mujj féete la kaw, nga mujj toroxal ay nangam nangam. Njànkat mu bare mi ngi ci. Muñ gi bàyyi muñoon sa rakkam ji nangam nangam, falu gi mu nekk buur, na mu doxalee, na mu tëralee, et cetera. Njàngat mu yaatu mi ngi ci wàllu social, mais njàngat mu mag mi ngi ci également ci wàllu spiritualité, ci wàllu diggante nit ak boroomam. C'est parce que là aspect social bi la quoi, mooy say wax say frère ngeen dëkkandoo nii, ngeen defandi nii, ñu bañ la, xeex la, pourquoi ngeen xeex ko noonu ko, après ngeen def ko lu ñaaw, ñi jël ko dem jaay ko fële, mu tumuranke, mu jigéen ndekete fa ngay tumuranke, ndekete buur nga fa nar a doon. Ndekete yow Yàlla dalaa bëgg a def buur, moo tax mu yóbbu la. Kon ndekete yow bi ñu la jàppee, takk la, def la jaam di jaay, nga defee ne da ngay sànku, ndeke da ngay falu.
Gis nga, gis nga de.
Yàlla xikmaam moo mel noonu. Mën na laa dugal ci loo xam ne da ngaa gis ni man kat ndekete ci cànku la ma Yàlla jëmee, ndekete déedéet, Yàlla ne ci pal laa la jëmee. Ñaata yoon la nit jóge ca kaso ba rek dem pale?
Waaw, ah, Jomaay mii rek.
Voilà.
Diomaye Faye mii kaso la jóge.
Ba ngoog.
Mook Ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko.
Mi ngi noonu. Donc ca kaso ba lañ génne.
Dem nekk dem.
Ba ñuy dem ca kaso ba, ñi ngi jàpp ni ñoom ñi ngi alku ci. Ndekete ñu leen déedéet, ca palais ba lañ leen jëmee, ñaari P yooyu. Prison, palais.
Prison, palais.
Voilà. Bu ko defee da ngay foog ni moo tax Yàlla amul mbedd, maanaam lii moo jëm fee ci Yàlla, lii moo jëm. Non non, Yàlla amul yoon, voie yëpp moom fépp lay jaare dem fu ko soob.
Waaw, maa la ko wax.
Est-ce que comprendre nga?
Ah ok, waaw.
Voilà, moom bu ko neexee mu jaaree fu ko neex dem fu ko soob. Fépp a yem ci moom, amul logique, moom dara tënku ko.
Def lu ko neex.
Def lu ko neex.
Faalun lima yurid.
Voilà, fi nga jàpp ni mooy sa toroxtaange, Yàlla mën na faa génne sa richesse. Fi nga jàpp ni mooy sa koom-koom, mooy sa yëkkati ko, Yàlla mën na faa def sa toroxtaange.
Parce que wax na ko sax ci Alxuraan, nee na asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an tukrihu shay'an fa huwa xayrun lakum. Ne léeg-léeg nga bañ mbir, fekk la ngay bañ moo gën ci yow.
Fekk na fekk man Yàlla ma làq ca gannaaw xéwal gu mag. Da ne léeg-léeg di nga bañ dara, ndekete man Yàlla maa nga làq ca ginnaaw xéwal gu mag. Xam nga loolu dafa garaaw. Di nga bañ dara, ma làq ca gannaawum xéwal.
Xéwal gu bari, wallaay.
Léeg-léeg di nga bëgg dara, ndekete baaxul ci yéen. Loolu la wax.
Waaw, wallaay.
Ngeen bëgg dara wax ba moo tax nag Yàlla nettali yonent bi histoire lu baree bare bare. Moo tax Yàlla daan bare lu mu daan nettali histoire yonent bi, di ko nettali ay histoire, histoire Youssouf, histoire Moussa, histoire Ibrahim, pour que jàngat bi nekk ci déglu histoire moo rëy. Booy déglu siira, booy déglu histoire yonent yi, àdduna lépp nga ci jànge. Da ngay mujj àddina day doyee di sax ci say bët yow.
Ndeysaan.
Da ngay nekk ci beneen palier bu kawe bu bokkut ak bi nit ñi nekk. Est-ce que dégg nga ma?
Ah kay.
Da ngay nekk ci beneen palier bu kawe bu bokkut ak bi nit ñi nekk. Maanaam fi ngay xoolee àddina ak fi nit ñi di xoolee dootul bokk léegi.
Dëgg la.
Boo nekkoon ci dimension bi, nga commencé di topp histoire yonent yi, da ngay dem ba ci nga mel ni ku yëg ci beneen terrasse bu gën a kawe. Taxaw léegi di xool àddina bi beneen façon, beneen bët nga koy gis. Nga gis yu bari, nga commencé di ko démystifier. Nga gis di comprendre sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg àddina, ba pare na nga soog a jëm sa digganteeg Yàlla. Day commencé changer ak Yàlla ni mu yàggee. Nekkate àdduna nii la yàggee, li fi xew lépp, li fi jaar lépp. Yow kañ nga fi, lan ngay représenté? S'il te plaît, loolu na ko ñëpp di xalaat. Ak li fi xew lépp, ñaata junni at nit ñaa ngi juddu di dee, di màggat, di takk ay jabar, di sëy, di am ay doom, di màggat, di dee, di kaas, di xuloo, di xeex, di guerre, di rayante, di fetalante, di tangool tey alal, di construire, di tabax, di dem, di feebar, di màggat, di dee, ñeneen di leen remplacer.
Wallaay ndeysaan.
Continuellement. 1400 ans ba fi yonent bi jógee ba tey. Yow, pourquoi Yàlla indi la ci jamono bi, instant bi? Pourquoi Yàlla indiwu la bu yàgg? Pourquoi Yàlla boole la ci génération bi?
Loolu mat na xalaat.
Pourquoi nga nekk ba léegi yow ngay soog a gane àddina yow? Loolu alkande ci lay wala njëriñ? Da ngaa alku wala da nga am chance? Ban la ci quoi? Yow mi judd l'an 2000, fekk fi avion yeeg train yeeg lampe yi tàkk, téléphone portable, nangam nangam, nga nekk ci fitna boobu, nekk ci lampe yooyu, yow da nga am chance wala da ngaa alku? Yow mi toog junni at nga yonent bi passé ba mu am junni at ñu fàtte ko, yow ngay soog a ñëw, est-ce que yow tardé woo? Est-ce que yow nekkul yow da ngaa nar a sànku te doo ko xam?
Wallaay wallaay ndeysaan.
Fekkoo yonent bi, fekkoo Abdou Khadir Jeylaan, fekkoo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Seydi Hadji Malick mi nga xam ne démb la sax fekke woo.
Fekke woo ko.
Serigne Touba mi nga xam ne démb la sax fekke woo ko. Yow ban période nga fi ñëw? Jamono boo xamante ni si carte gi tas na, mbaar mi tas na, lépp jaxasoo na, fitna jóg na, nit ñi jànn xenañu, saaganteeg waxante lu ñaaw moo am, njekk jeex na, teewlu amatul, déglu amatul, kenn déglootul kenn, kenn teewlootul dara, kenn jàngatatul dara, coowaloo, xasante, ŋàññante, wax ju ñaaw rek moo am. Yow période boobu nga juddu at yow fekk ndënd yi taxaw, gox bu nekk, tund wu ne, xeer wu ne, waaye taxaw fa di woote.
Waaw wallaay.
Man la maa ko yor, kii taxaw ci xeer wu ne maag Yàlla bokk koñ, kii fii ne maag malaaka yi ñooy ànd. Ngay xiin xiin yi, kan nga war a topp?
Maag Yàlla bokk koñ.
Waaw, nga yow nga taxaw jaaxle naan fa kan laa war a topp, man doo ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Situation boobu nga nekk, est-ce que nekkul yow da nga ñàkk chance? Wala la fekk nga fekk fi ventilateur, da nga am chance, fekk fi climatiseur, fekk fi ndox mu sedd, da nga am chance, fekk lampe courant di tàkk tàkk.
Wallaay, avion yi di naaw.
Avion yi di naaw. Est-ce que nekkul peut-être da nga am chance, da ngaa fekk xéewal wala da ngaa fekk alkande? Ban nga ci fekk? Je ne sais pas. Nañ ko jàngat. Bëgg naa loolu ñu wax, ñu xamal ma ko. Ñuy dund période bi, ñun dañoo am chance wala dañoo ñàkk chance?
Mat naa jàngat nag.
Ci côté yëpp. Ala kulli xaal, moo tax Yàlla nag ni yonent bi danaa la nettali histoire yonent Yàlla Yusuf, sa maam yonent Yàlla Yusuf, nahnu naqussu alayka
ahsanal qasas. Est-ce que tam jéem, est-ce que mayu ko courage pour war ko ni ko fi nga jëm tamit mënta yomb?
Waaw, mais ala kulli xaal, parce que gis na ci tolof tolof ya Yusuf dund ak jafe-jafe yi nga xam ne Yusuf am na ko ci keroog ci dundam gépp, waaye gis na finalité ba nag.
Ah, fa mujj.
Mujj ga xam nga da cee jàng ne ah, mooy li may wax chaque jour ni doomu aadama ñun am nañu chance su am histoire. Aadama amul histoire bu muy jàng. Aadama moom amul histoire bu muy jàng quoi. Ñu ne ko Aadama fàttalikul keroog bi nangam nangam, moom amu ko.
Parce que moom mooy histoire mu ci boppam.
Moom mooy première personne ni cëpp. Ñu ne ko waa, mu ni waa lu xew avant may paas? Ñu ne ko dara xewul, yow rek yaa fi nekk, yaa ngi nii, acca léegi demal. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla li ma bëgg a wax?
Ak ma laa dégg.
Merci.
Ak ma laa dégg.
Aadama daf ni cëpp rek ñu waaw lu gars yi fu ñu jaaroon, lu xewoon démb? Ñu ne ko dara xew fi, kenn jaarul fenn, yow daal yaa fi jiitu, yaa ngi nii, acca demal, àll baa.
Yow yaa war a joxe solution.
Yaa war a joxe solution. Léegi moom muy làmbatu di tañax tañax yi dem di dem. Yow di nga toog jàngat, waaw waaw, keroog Adama ba mu defee nii, Yàlla ñu fii la jaar ak moom. Ah, yonent Yàlla Moussa kay, keroog bi mu defee lii bi jaaf nii, Yàlla fii la jaar ak moom. Yonent Yàlla Ibrahim, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maam borom Touba bi mu defee nii dafa baale fee. Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee fii nii la doxale nanga. Kon yow am nga loo mën a jàngate ba tax nga am noo mel.
Am nga repère.
Waaw, am nga repère. Ni yow kon man nii laay def yii, kon man xaaral ma moytu lii, yii kon man xaaral ma jaar fee. Mais moom Adama amu ko moom.
Donc Adama, il a mille chances mu def n'importe quoi.
Dëgg la.
Te pourtant résisté na lu bare bare bare. Moo tax jàmbaar dëgg la.
Wallaahi.
Moo tax ba ko yonent Yàlla Moussa xawee critiqué, ni ko: Adama, yow de anta abuna, yow de yaay sunu baay, te yaa ñu génnee aljana, génne nga ñu aljana. Xam nga loolu aw xas lay xaw niroo.
Lay xaw a nur, waaw.
Waaw. Adama ni ko: ah, yow de yaay Moussa, yow de Yàlla mi ngi wax ak yow. Ni ko: naka nga may ŋàññee ci loo xam ni Yàlla bind na ko 40 at lu jiitu sama judd?
Mënu ci dara.
Xam nga lu ko lu Adama lok waxu ko. Néew ko: yow de yaay Moussa, Yàlla yónni la di wax ak yow, ba pare nga rey nit.
Ah, àggul foofa.
Dafa tëb rey nit bi, bàyyi ko noonu, parce que da koo wan teggin ak yar ak kersa. Est-ce que dégg nga ma, s'il te plaît?
Ah kay, dégg naa la bu baax.
Da ko tëb. Xam nga moom nee na ko: yow yaa ñu génne aljana, yaa def erreur bi tax ñu génn.
Moo naa tëb na ko: yow
Ni ko: yow it rey nga nit.
Parce que ñun noonu la ñuy xuloo ñun.
Waaw kay.
Da nga may wax ma delloo la ko.
Moom da ko wax teraanga yi rek, bàyyi lu ñaaw li.
Chettt.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla?
Ah kay.
Da ko wax teraanga yi rek yi ko Yàlla defal rek, bàyyi lu ñaaw li. Léegi Moussa mooy yëgal bopp ne pourtant may def naa lu ñaaw de.
Dëgg dëgg.
Ndax rey naa nit.
Waaw, moom mooy yedd boppam.
Mooy yedd boppam. Tax Wallaay ndeysaan.
Mais waaye li ma ko wax te xamal na ma. Mu denc li mu xam.
Wallaay.
Ba pare wax ma nag ni ma xoolal.
Li nga rafetle. Mooy ku xam say ñaaw téef, ñëw wax say rafet bàyyi. Te da ngeen a xuloo, nga ŋàññi ko ba pare mu wax la say rafet noppi, te yow nga xam ne xam na say yu ñaaw.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga?
Ah, kay.
Boo dee nit, boo dee nit.
Waaw, da ngay Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Di nga am kersa. Te moom xam na say yu ñaaw, mu noppaale ko. Donc moo tax mu demee noonu. Moo tax nag Yuusuf, Yàlla def keroog def naa tàmbali woon nañ ko.
Tàmbali nañ ci, waaw.
Ba xawoon ci sori tuuti, mu ñëw nekk bokk ci njabootu, ci descendant wu Ibrahim bi nga xam ne mooy maamu yonent yëpp. Wax nañ keroog divergence bi ci am ci diggante yahuud yi ci Ismaïl ak Ishaq, yi nga xam polémique bi nga xam ne am na ci yahuud yi ñëw bëgg a exclure Ismaïl, considéré ko ni woy juram jaam la te Ibrahim da koo wàcc, ndax jël yóbbu Màkk nga dellu si, xam nga day niroog wàcc.
Dañuy wàcc, waaw.
Te wàccu ko, fasewu ko. Boobu daf ko écarté rek pour éviter ay conflits. Moo tax waaye Yàlla ba muy wax moom jox nañ, tudd na ñaan ñëpp, jox leen cër, ndax nee na Ismaïl kat moom yonent la, nabi la, rasul la. Waaye wax na tamit ni Isxaqa descendant wu yonent ñu ngi ci ñoom, ñu ngi ci seen deret. Moo tax ñooñu la Yàlla fal. Moo tax Yàlla wax ni la: man Yàlla maa yëkkati Aadama ak Nuux ak Ibrahim ak Imran. Waaw, inna Allaha astafa Aadama wa Nuuxan wa ali Ibrahim wa ali Imrana Alal alamin.
alamin. Wallaahi.
Ba moo tax nag ba faw ñooy gouverner le monde, ñoo koy dominer, ñooy dominer le monde matériel, ñii ñooy dominer le monde spirituel. Te gis naa keneen ko ni ma xanaa kon nit ñu ñuul ñi, non, non, am na nit ñu ñuul ñoo xamante ni si ay descendants Ibrahim lañ. Nekkul ni descendant wu Ibrahim yi dañuy xees par force, dañuy nekk naar, déedéet. Est-ce que nit ñu ñuul ñi sax ëpp ci ñi descendant wu sëtu Ibrahim yi? Mën na nekk ni sax nit ñu ñuul ñoo ci Kon bu leen ko juróom la foofu, mën naa nekk sëtu Ibrahim, dana nekk tubaab, dana nekk nit ku ñuul, dana nekk indien, parce que Ibrahim dafa yàgg.
ëpp. Man macha Allah.
Njabootam tas nañu lu ne dugge fu ne. Moo tax dana nekk chinois, dana nekk tubaab, dana nekk indien, dana nekk lu nekk. Na ngeen xam loolu. Yàlla nag ni yonent bi Yuusufa ngoog. Yuusuf toog comme noonu toogee ba am histoire boobu mu jaar ak baayam, ma baayam ni ko mu ne baayam, ah, xëy rek benn bis ni baay bi: baay, is xaala Yuusufa li abihi yaa abati inni raaytu, man de gis naa 11 biddéew
li may sujjootal
ak jant beeg weer wi ñu may sujootal. Xam nga kawkabun firiwul biddéew.
Kawkab.
Kawkab mooy planète. Moo tax dana am ñu wax ni, wax nañ ni frère Youssouf yëpp ay yonent lañ.
Boo demee ci Hamziya sax, imam Busiri wax na ko ne kulluhum solahaa'u.
Effectivement.
Ñun ñëpp ay ñu sell, ay yonent lañu.
Ay yonent lañu.
Moo tax léeg-léeg nga am een sax indi, bëgg a indi een te yaa ngi een ab yonent.
Exactement.
Moo tax mat na bàyyi xel.
Mat na bàyyi xel. Xam nga Yàlla moom ay mbiram dafa doy waar, donte ne yonent yi seeni daraja ak seeni maqaama tolloo, ku ci nekk ak sa tolluwaay.
Dëgg la.
Mais li tax defu leen ay biddéew, mu tuddee leen ay planète, parce que Youssouf ay planète la ba gis. Ahada achara kawkaban wa shamsa wal xamara ra'aytuhum li saajidin. Parce que ay yonent lañu ci beneen dimension boo xam ne bu Yuusuf gën a féete kaw.
D'accord.
Ay yonent la ñoo xam ci dimension boo xam ne bu Yuusuf mu leen féete kaw.
Moo ne ca kaw.
Moo ne ca kaw. Jant beeg weer mooy ay way juram. Moo tax ñoom la góor gi nag xam ni doomam ji li mu gis du ay caaxaan. Mu ne ko yaa bunna ya. Waaye xam nga nag li ma jaaxal mooy li tax baay bi ñu ne bëreet rek mu songu frère yi.
Man loolu jaaxal na ma.
Mu koy jaaxal na ku nekk.
Waaw, automatiquement rek.
Damay ragal boo bu seenee rek.
Waaw.
Sa frère yi dinañ la
dinañ la saxal pexe. Mais loolu dafa doy waar. C'est comme si que góor gi am na lu mu xam ci ñoom déjà. Xam na ñi ñii bëgguñu kii, wala peut-être xëy na xam na ñi avant dara, xam na ni ñii bëgguñu kii, xam na ko.
Ah waaw, doy na waar de.
Xam na ñii dañoo jaloux ci benn côté. Xam na ñii seytaane mën na leen a manipuler, donte ne ay yonent lañ. Mu ne ko waay waay laa taqsus ru'ya, bul wax mukk sa gént gi say frère. Boo ko defee rek mën naa am ñu sàkkal la pexe. Te seytaane nag ku am kàttan la, ku bare doole la, ku saay-saay la, ku bon la ci nit. Yàlla ni ko nag man ma Yàlla maa décidé, wa kazalika yajtabika rabbuka, maa la choisir, kenn du ci man dara. Wa yuallimuka, ma dégg loolu sax nag faf nag min taxwilil ahadis, firi gént.
Est-ce que
Ci noonu la ñu jëlee Yuusuf, frère am yow yóbbu ko sànni ko ca teen ba. Caravane ba dikk jël si Yuusuf génnee ko. Ñoom ñu dellu siwaat dikk ni leen kii sunub jaam la, dafa rëccoon. Ñu caravane bi ni Yuusuf ndax loolu la am lu xamal Yuusuf, ni ko Yuusuf bul ni déedéet, nel waaw. Yuusuf ni waaw. Ñu ne ko kon da ngeen ñu koy jaay. Gaa yi jaay leen ko ci njëg gu yomb. Ñu jënd Yuusuf teg ci seeni gëléem, continuer jëm ak moom Misra, muy Égypte. Sànki ko mu ñor lu sànk. Ñoom ñu débarrassé wu ci seen frère boobu, donc libre nañu, féex nañu, ñibbi seen kër, yor seen weccit, débarrassé wu ci seen frère. Yuusuf ak si Misra, ñu teg ko si marché bi di ko jaay. Al Aziz ànd ak soxnaam boobu di Zulixa, ñu gis Yuusuf mu taaru. Mu ni ko waay waay góor gi, xale bu rafet bii nañ ko jënd waay. Buñ ko jëndee adopté ko comme sunu doom, comme ñun amuñu doom. Góor gi ni ko d'accord. Naka noonu lañ jëndee Yuusuf. Zulixa yóbbu ko këram, teg ko fa, def ko comme doomam. Bu ñu xëyee bàyyi ko sang ba mu set, solal ko yëre yu rafet, Yuusuf di briller. Ñuy xool ko yëg ni kii am na lu nekk ci moom de. Ndaw si yëg na ni kii am na lu nekk ci moom. Ndax nag niroowuñu nag. Ñoom Yuusuf moo leen gënoon weex. Ñoom booba ñi nekkoon Misra mooy xibti, mooy xeetu arab bu xonq cur lañ.
Xibti waaw.
Muy xibti, moom la ñuy wax les coptes.
Copte yi waaw.
Les coptes.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na ci njaboot Ibrahim. Yaayam foofu la bokk.
Effectivement.
Muy Maaritul Xibti.
Waaw, effectivement.
Waaw, Maaritul
Moo tax ñu jàpp ne arab yi comme Ismaïl way juram foofu la cosaanoo, xibti la. Donc Ismaïl arabe la, moo tax ñu jàpp loolu quoi, ñuy jàpp ni Ismaïl arabe la.
D'accord.
Ismaïl en tout cas mooy maamu arabe yi daal, bu leen neexee. Boo ne Ismaïl arabe la it, du ma la ko bañal.
Donc
Man mën naa ko nangu ba tey quoi. Waaye daal Yuusuf noonu la nekkee ca kër ga di fa dund dund gu teey, dund gu dal. Soxna si di ko xool muy màgg.
Ndeysaan.
Seen bàyyi ñoom ba ñu delloo la ca xew-xew ca. Yow bàyyi, ñun dey am na lu ñu dal tey, till ga dey lekk na Yuusuf. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Góor ga sangu ay rangoomañ. Yéen ay Yuusuf sama doom ji, ama yéen lii nu mën a nekke ngeen xoolee ba till ga yóbbu ko. Ñu ni ko bàyyi, ñun kay xam nañu bu ñu la ko waxee sax doo ko gëm, waaye till ga daal yóbbu na Yuusuf. Yéreem yaa ngi nii taq nii, ñoo ngi jéggalu am mettit mettitlu. Góor gi jooy daal ni waaye maa ngi wàkkirlu ci Yàlla. Yuusuf fa mu nekk maa nga ca kër goo xam ne pale la dëkk, ñu def ko comme doom. Kon souffrance bi ñu doon xaar
Mu amu ca.
Gis nga.
Ndax doomu buur buur la.
Moom bañ koy sànki, moom mi ngi jàpp ni kon moom ci alkande la jëm. Maanaam moom Youssouf logiquement dafa war a jàpp ni man ci alkande laa jëm, dañ may def jaam yóbbu di ma liggéeyloo di ma dóor ba may bëgg a dee. Ñu ni ko déedéet, ci palais ngay dëkki.
Ndeysaan.
Ñu yóbbu ko mu dëkk ci ab palais. Waaye nag ndaw si léeg-léeg bu amee ay gan, Youssouf lay yebal mu ñëw servir leen. Léeg-léeg yu ndaw ndawaan mu yónni Youssouf.
Moom Zuleqa.
Moom Zuliqa.
Ndeysaan.
Waaye nag Youssouf di màgg ci kanamam ak melokaan ba, parce que bët yu doy waar la amoon moom Youssouf, xef yu gudd, yéen yi saq, mu am taar bu rafet, weex tàll mu Youssouf.
Ndeysaan.
Nekk ku yemm ci jëmm, jëmm ji rafet, mu am forme bu rafet, taxaw, physique bu rafet. Soxna si di ko xool, ñuy dox ci loolu ba benn bis Al Aziz dem benn voyage. Léegi nag Youssouf waxambaane la, ndekete soxna si am na yu commencé di nekk ci xel mi.
Ndeysaan.
Bi góor gi demee voyage, Ànd ak frère ndaw si. Frère ndaw si ci boppam la góor la Al Aziz àndal.
Zaliqa.
Zolixa. Ñu dem benn voyage. Soxna si nekk ci benn néeg, daal di woo Youssouf, ni ko: "Youssouf, kaay." Youssouf ñëw, fekk mi ngi ko fekk mi ngi tëdd ci biir néeg bi. Ndaw si ne ko: "Youssouf, kaay nga bësal ma sama tànk yi." Youssouf ni ko: "Ah, man ne sa tànk yooyu samay loxo jekku ci, loxo sama sang ba moo ci jekk."
Ndeysaan.
Mu ni ko: "Youssouf, kaay nga laalal ma sama bërëb sàngam." Youssouf ni ko: "Samay loxo jekku ci, loxo sama sang baa ci jekk."
Ndeysaan.
"Youssouf, kaay fóon ma." Youssouf ni ko: "Déedéet." Ndaw si jóg taxaw, ni ko: "Youssouf, kaay." Nee nañu daal di yëkkati jippam. Youssouf gis jëmmu ndaw si ak ni mu rafete ak ni mu taaroo. Ñu bare d'accord nañ ni am na lu xew foofu. Maanaam Youssouf bi mu ko gisee, mel na ni xelam xaw na cee nekk ba mu mel ni kuy hésister pour dem. Ci la jekkee jekke rek am benn baaraam bu fuq toiture bi, mu mel ni benn baaraam dafa fuq toiture néeg bi, joxoñ ko ni ko: "Youssouf." Nee nañ Jibril la, waaye bu ngi jël baatu Yanqub.
Baayam.
Baayam. Naka la ko Yuusuf fit wi ni tëf, ni mu doon yëgee boppam disparaître. Xam nga nit bu demoon bay yëg boppam, Bu tiitee mu dem.
Bu tiitee mu dem. Dëgg la.
Mu ngoog, bu tiitee day dem, bu meree day dem.
Maa la ko wax.
Ñaar yooyu bu ko arrivé rek day, moo tax pour choc boobu la ñu bëgg a def ci moom pour loolu disparaître, maanaam envie bi mu sentir mu disparaître, parce que nit la rek. Ni ko Yuusuf, fit bi ni tëf, ni ko: "Lii boo yaa ngi mel ni jant, waaye boo ko laalee di nga mel ni këriñ." Mu ne wëlbët moom Yuusuf. Ndaw si topp ko, mu song buntu bi, buntu baa ngi tëju, mu ne bismillahi rahmaani rahim, buntu bi ni tell tijjeeku, mu génn. Ndaw si topp ko, mu génn, ndaw si topp ko, mu génn, ndaw si topp ko, ba ci ba ñu génn ci véranda bi ci wax wala ci cour bi la ñu tëll yam ci Al Aziz digg si ànd ak frère kii bi.
Frère soxna.
Frère soxna si rek. Soxna si ni ko: "Waaw kay, gis nga ko de, da doon sàkku, daf ma doon sàkku."
Pexem jigéen a ngoog.
Waaw, daf ma doon sàkku de. Léegi nag lu Yàlla, lu loi bi wax ci kuy sàkku sa jabar? Mais Al Aziz tamit nekk nit ku dal, ni ko: "Ah, bu fekkee ni loolu am na, ñu sa àtte rek, lu loi bi wax ci moom ñu def ko." Loolu ko tontoo. Donc bu fekkee ni loolu am na, loi bi wax ci moom ñu def ko, parce que tamit xaw naa bizarre ci seen i bët tuuti. Yuusuf ni musuma koo songu, moom la du moom, jàppal bàyyil. Léegi frère ndaw si bi mu ñibbee këram, fekk jabaram am doom, benn liir bu bees, mu dikk liir ba ni ko: "Bàyyi Yuusuf, bu fekkee ni mbub mi ci kanam la xottee ko, moo doon sàkku soxna si, waaye bu ginnaaw la fekkee ni ci ginnaaw la xottee ko, ndax soxna see ko doon sàkku." Góor ga dellu siwaat.
Kon liir bee wax loolu.
Lu liir bee ko wax, bokk na ci ñeenti liir yi Yàlla ma sa waxloo ci àddina. Yan liir la Yàlla waxloo ci lu officiel? Bare na liir yu wax yu ñu xamul, mais ci lu officiel, maanaam yi fës yi ñu xam, barewul.
Bariwul, waaw.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga ciy dindi. Defe naa su ma juumul ak kan?
Yonent Yàlla Isa.
Yonent Yàlla Isa muy ñaar.
Yonent Yàlla Isa.
Ak liiru Zuliqa boobu.
Waaw, ak.
Muy ñett.
Am na beneen tamit, ki doon tuumaal waa ji ëmb, dama fa xam naa dina ñëw sama xel léegi incha Allah.
Waaw, beneen bi mooy asxaabul uxdud. Asxaabul uxdud.
Uxdud.
Xam naa dinañ mas a egg ci histoire boobu incha Allahu. Mooy ba buur ba taalee kàmbu ga, taal safara, ni ku weddi na ñëpp weddi diiney Isaa, ànd ak man jaamu xërëm, ku ko mënul duggul ci safara si.
Fekk am ku yor liir buy nàmp.
Fekk am ku boot liir, daw songu pax mi, fas yéene dugg, parce que imaanam dam daan dugg ci safara si tàkk moo ko gënal muy weddi Yàlla. Moom ndaw si. Mu daw songu kàmb gi, xel mi ni yar ci doom ji mu boot. Xol bi bañ, mu def demi tour bëgg a dellu si. Liir bi ni ko: "Yaay, duggal, safara si day jeex te safara sële du jeex." Ndaw si defaat demi tour, daw song biir taal bi ni cabax ci biir. Bi mu ñëwee bay tëb bay dugg la Jibril rocc seen ruux yi, yëguñu dara ñoom ñaar. Bokk na ci liir yi wax. Waaye góor gi accident ñuy xool mbub mi Yuusuf, mbub ma xotteekoo ci ginnaaw. Ñu ne ko, mu xamal leen ni liir bi kat lii la ko wax. Kon nag soxna si, yow mii yaa doon sàqu Yuusuf. Ñu ne kon wax ji dañ ko jeexal, parce que nag soxna si kilifa la.
Kilifa la dëgg-dëgg.
Ñu ne kon wax ji nañ ko tëj. Bon, léegi wax ji na jeex, waxtaan wi na ñu jeexal wax ji, bàyyi noonu affaire bi, maasale ko, wax ji jeex. Mais soxna si bàyyiwul, mooy problème bi.
Ah, bàyyiwul moom.
Déedéet. Aha, coow li tas ci dëkk bi.
Waaye soxna si ñàkk ful la, dégg naa de ndekete ab jaamam la doon sàkku, waaye déet, waaye kii kay ndekete tekkiwul dara. Ñëpp di ko xas. Teen ba moom la ñuy waxtaane.
Marché.
Marché yi moom la ñuy waxtaane.
Grand place yi.
Grand place yi moom la ñuy waxtaane. Jigéen ñi kex kexee ko di ko ree.
Ndeysaan.
Ndaw si ndeysaan mëntu la génn dëkk bi, mëntu la dem fenn, day tëju biir këram rek ndax kersa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Am soxna su màggat su xëy bis dikk seet si ko, ni ko: "Doom, yëg naa li xew." Ni ko: "Waaye Yuusuf mii ma gis, li la dal ci moom, keneen ku doomu doon ku dul yow dana def lu ko raw."
Maa la ko wax.
Mu ni ko: "Ah, man de maam, damaa xamut nu may def." Mu ni ko: "Kaay ma digal la loo xam ne boo ko defee coow li jeex."
Mu fay coow li.
Mu fay coow li. Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Waaw waaw." Mu ni ko: "Nu may def, maam?" Mu ni ko: "Da ngay invité ñëpp, jigéen ñëpp, wooteel wucci wëtteen, wucci wëtteen." Xam nga?
Waaw, wucci wëtteen mooy
Wëtteen buñ ko recueillir, maanaam bu ñu demee Ci garab ga pare, ñëw nag di ko puuc pour def ko ay fil, rouler ko.
ci garab ga.
Loolu lañ doon def. Mu woote wucci wëtteen.
Mag la nag, ngeen xam ko.
Mooy nee naa la man mille
Moom.
1902.
Ca mag ñi la bokk.
1830. Man ci génération boobu laa bokk, bokkuma génération bi.
Wucci wëtteen.
Ñuy wucci wëtteen, ndaw si xëy rek woote wucci wëtteen, ñu rey ay gëléem, togg, teg sàngara si, jigéen ñi dëkk ba ñépp sawar a ñëw. Ñu ñëw këram, ñu def yendu rek, comme waxtaan wi commencé, ñiy lekk ka togg ka waxtaan di wucc di liggéey, ku ne ñëpp ak yor seeni paaka di liggéey. Ndaw si dem ñu Yuusuf préparé, ñu jaw Yuusuf yére bu rafet rafet.
Solal ko.
Solal ko, mu sangu ba set, sol ko, ñu jox ko benn mbaxane bu rafet mu sol ko. Ndaw si jël benn plate def ci ay boisson ak ay affaire, Yuusuf demal nga servir. Naka la Yuusuf ñu tëll rek ak plate bi rek, ñoom ñëpp ñu tëb.
Ndeysaan.
Ŋaang xulli seen bët yi, subhanallah, kii kay ab malaaka la bu jógee ci asamaan.
Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna.
Ñu dagg seen loxo ya.
Wa qulna xaasha lillahi ma hada basharan in hada illa malakun karim.
Wallahi,
Ni kii kay du nit mukk.
Déedéet, illa malakun karim, kii malaaka mu tedd la.
Allahu Moo tax gars yi nag dañ ci ñoom professeur dañ ci liggéey bayre yu garaaw nag ci aaye boobu le.
Yooyu, ah, loolu asraarkat yi ñooy def yooyu gars yi.
Bayre yu garaaw a garaaw. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada basharan in hada illa malakun karim.
Ndeysaan. Wallahi ndeysaan. Wallahi. Waaw.
Te
Ñu ne kii malaaka la bu tedd.
Ndeysaan.
Ay mënul nekk nit. Ci lañ daggee seen loxo ya.
Ndeysaan.
Yëgatuñu sax ñu ngi riiti seen loxo, ndax ni mu leen hypnotisé, beauté bi daf leen a hypnotisé ba ñoom du ñu sentir douleur bi.
Yëguñu Ñu dagg seen loxo.
ñu dagg seen loxo. Ku ne gas-gas yi naaj. Soxna si leen: "Yéen a lekk sarax Zuleyxa, yéen a ñàkk fulla, yéen, yéen, yéen. Man kii damaa dëkk ak moom ay at.
Wallaay.
Di ko résister. Yéen ngeen gis ko tey rek, gis ko rek dagg seen loxo te yëgu Yéen a ñàkk, yéen a lekk sarax, yéen a ñàkk fulla."
benn seconde rek dagg seen loxo yi.
Coow la ni kamaj, kan mooy waxati?
Kenn mënul wax.
Noonu la Zuleyxa fayee coow li ci dëkk ba. Ndaw su màggat moo ko jox idée boobu, ni ko noonu ngay def.
Macha Allah. Macha Allah. Fatou Bintou nee na temps bi jeex na, waaye may wax suñu mbokk internet yi bu ñu déconnecté wu.
Waaw.
Professeur dafay kon dafa ñuy may bonus. Ndax professeur incha Allah mooy ñëw ci yoonu daayira. Kon émission bi dafay continuer.
Incha Allah.
Incha Allahu taala ci waxtaan comme nii ngeen ko xamee, professeur moom lépp mu jàngale la. Kon bu leen toxu. Mamadou Mbuub mooy ñëw léegi toog fi ma toog, man ma dem toog ne dama leen di bëggal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, parce que ñu bari dañuy jàpp, dañuy gis maag yow ñuy wayantu ni ñu yaakaar ni dañ koy defantu.
Damay gis ñu naan: "Waaw, njëkk mu nekk nii la neexee baat." Mën leen laay laay.
Waaw, tey dama leen bëgg woon man dama ànd ak groupe bu sopp Serigne Moustapha Sy Al Amin.
Ndeysaan, wallaay.
Ñoom laa àndal, Alxaaji Mor Kanji, Souleymane Diop ak Babacar Ndour.
Macha Allah. Macha
Ñoo war a wéttali ci way ñu bégal leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa
Professeur waxtaan ak yéen incha Allahu taala. Kon ñu jox leen dig daje incha Allah beneen numéro Alkawnu alxames bii di ñëw incha Allah. Waaye bu leen déconnecté wu. Professeur du jóg fi waaw, du jóg fi mu toog, day continuer incha Allahu taala.
Enchaîner
Ci bismillah.
Baarakallahu alhamdu. Ah Ndiaga, kon xam naa ni nañ denc foofu Youssouf, kon ba beneen yoon ñu dikk ci prison beeg yi ci topp. Bu ko defee ñu enchaîner automatiquement ak Mamadou Mboup ci li nga xam ne mooy sunu yoonu daayira, ndax daayira moom mooy mbir mi nag, mooy lépp, mooy li nga xam ne mooy dajale taalibe yi, mooy dajale jullit yi, moo leen di associé ci benn pas-pas, mais également ci cofeel ci seen diggante ak ay relation lu jëm ci seen diine ak seen tarixa. Mu nekk tamit occasion boo xam ne lu bare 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 dañ ko ciy liggéeyee. Bokk na ci li construire le Sénégal mooy daayira, bokk na ci tabax Sénégal ba nit ñi am personnalité yi ak jikko yi ak melokaan yi ca ba ñuy baax mooy daayira. Moo tax c'est très important. Waaye fii la ñuy yem ak yéen ci Alkawnu ba jeudi prochain incha Allahu. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati Wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. On enchaîne donc ak yoonu daayira. Ay ci bismillah.